صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ما ينمى الأنس والسفر فلا بكوني عبد ربي خديمه.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, ci bis bu màgg bu tedd bii di bisu màggalu Touba. Xam ngeen ne ci bis bi nga xamante ni bi moom la sunu yaakaar Serigne Touba Cheikhul Khadim waxoon ñu bu dikkee nañ ko ci sant la boromam, ndax lépp lu mu bëggoon ci la ko amee, muy liggéey bu rëy boo xamante ne bii Serigne Touba moo génnoon dem liggéeyali boromam, waaye am ndam lu rëy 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 loo xamante ne bii àddina bépp seede nañ ko, waaye mboolem jullit ñëpp itam seede nañ ko. Di ñaan sunu borom mu fayal na ko bu baax a baax, waaye yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne bii mooy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla sunu borom doolu ko fa yàggal bu baax te doolu ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko, waaye yàggal fi bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Jëmm mi nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, Yàlla na ko fi sama borom yàggal te yokk ak wéram bu baax a baax ak kattanam. Mbokk yi, xam ngeen ne saa su nekk ni ñu leen koy defalee bu ñu egsee ci bis bu màgg bii di bisu màggalu Touba, ziar yi nga xamante ne bii ñi ngi koy topp ci mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem lu fi Cheikh Ibrahima Fall bàyyi, dañuy njëkk fii nga xam ne mooy barab maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Fii ci ziar yi nga xamante ne bii mbokki taalibe yi ñu ngi ko fi amal, fu waay jógee ci àddina bi, fu waay jógee ci biir réew mi ñëw, fu teg ku teg sa tànk Touba am nga yéene ak pas-pasu ñëw ci kii tedd kii di Cheikh Ibrahima Fall ngir gën a yeesalaat sa pas-pas, gën a yeesalaat sa jaayante. Waaye ziar bu baax a baax tamit mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom la Serigne Cheikh jëm teg liggéey bi ci seen loxo, tàmbale ko ci suñu tuddee rek Serigne Amdi Mbodj mi nga xam ne moo yor barab bi, ak suñu Baye Ndiogou Ndiaye ak mboolem kilifa yi fi nekk nag, kenn ku nekk tey yor barab kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax xam ngeen ne fii ci biir barab bi Cheikh Ibrahima Fall moo fi nekk ak njabootam. Tey boo xoolee li ko wër, moom ak Serigne Modou Moustapha Fall ak Serigne Momar Talla Fall ñoo fa nekk, waaye mboolem barab yi ko wër yëpp nag, ñëpp doomam yëpp nag, ñëpp a ngi fi, mboolem sëtam yëpp nag, ba ci nag njaboot gu jigéen gi itam ci wanag wi foofu ci ginnaaw, xam ngeen ne fa lañ nekk mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gu jigéen gépp nag. Waaye xam ngeen ne seex yi ko toppoon itam, mboolem ñi ko njëkk a topp te Gànjool ba ci ñi ko mujj a topp, ba ci ñi nga xam ni sëñ Mourou Moustapha Fall lañ leen wàcce, na ma koy waxee saa su nekk, ñoom itam ci wetam lañ leen denc. Ndax boo wëree ci ginnaaw barab maam Cheikh Ibrahima Fall di nga fi gis mboolem ponk yi ko toppoon yëpp. Kon daal Cheikh Ibrahima Fall fii la sunu borom dogal tey jii mu nekk fi ak njabootam ak seex yi nga xamante ne bi ñoom la àndaloon liggéey bu tedd boobu. Moo tax Baye Fall yi ak mboolem soppe yi nag, fu ñu waay jógee da nga ñëw Touba ziar si ku tedd kii di Serigne Touba Cheikhul Khadim, waaye ziar si barabu jumaa ji nga xam ni itam xam ngeen ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko naaloon, muy jumaa joo xamante ne bii àddina bépp teg nañ seen bët ci ne xam ngeen ne gis ngeen Lamp Fall bi foo toll di ko seen, xam naa du ñàkk Serigne Abdou Ndiaye sunu cameraman danañu ko woon, waaye yëpp wane ne kon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Dama ci jàngat nag jàngat gu doy waar, ndax gu doy waar gi mooy dama taxaw léegi ca jumaa ji gis armée, boo xoolee armée li Touba yi fii Cheikh Ibrahima nekk aw xur lay doon ci yow, boo taxawee ci jumaa ji aw tund lay doon ci yow. Loolu nag daf may fàttali li nga xam ne Serigne Modou Mbenda moo ko nettali, Serigne Modou Ablaye ñu ko wax ne Serigne Modou Mbenda moo ko ne sama baay Cheikh Ibrahima da dénkoon nanu ne bu ma fi jógee sama xëbru na gën a xóot boobu Sëñ Bamba. Te loolu it mag ñi nettali nañu ne keroog bi ñu ko indi fii ci Touba ci talaata googee nga xamante ne bii altine ci guddi la wàcc liggéey di ñett fan itam xarit ba seddi talaata ñu di ko Touba gii, keroog bi ñu koy denc lam ñaanoon te santoon ko njaboot gi defal nañ ko ko, ndax wax nañ ne keroog fi ñu ko def ci biir xóotaay bi kenn xamut foo ko mën a nat, ndax moo waxoon ne lu ko tedd ki ne ci biir suuf rek nañ ma jël wutal lu toll ak ay yooni yooni yoon xaymaal ma ko ngir ma foo féere ko suuf. Kon dafay mel ne ndigal loolu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina moom la joxe woon, te Yàlla dogal na loolu mujj na njaboot gi wéyal nañ loolee. Loolu nag dama ci gisewaat rek mooy bi ma ñëwee taxaw ci jumaa ji, boo xoolee aw xur la lay armée li doon ci yow. Kon day mel ne sëñ Bamba nga ca tund waaye Seera Fall nga ca xur wa. Moo tax itam ñi ngi ñaan sunu borom mu fayal na ko bu baax a baax a baax. Di ziar nag mbokk yëpp, gis nga foo waay nekk tey jii am nga yéene jàkkaarloo maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag barab bi itam ñu jël cee nag matuwaay yu am solo. Matuwaay yi mooy xam ngeen ne léegi dañ koo liggéeyaat, liggéey bi mooy li ko wër lépp lay fi ne weer la. Léegi nag loola mën a su cee sànni xaalis.
Ndax loolu wóorut, mën na dal ci verre bi, loolu lépp dañ koy moytu. Su ko defee kon képp ku ci am sa addiya da ngay ñëw rek daal di sukk ndànk tàbbal ko fi nga xam ni fa lañ koy tàbbal, mu daal di mën a yegg. Beneen bi ci des tam moom mooy xam ngeen ne itam xat na xataay boo xam ne taalibe yëpp ñu ngi rang di ziar, kon kuréelu sikkar yi du fi xaj, moo tax ñu sàkkal leen fële ca wurum ba ngir kuréelu sikkar yëpp ak ñi bëgg a tudd Yàlla ñu dem foofee. Su ko defee bàyyi nit ñi ñu mën di libre di mën a ziar ak ñëw. Mboolem koo xam ne sol nga mbaxana it wala nga soli daal it da nga koy summi boo dugg ci biir barab bi, ndax loolu worma la, te Cheikh Ibra Fall nee na worma ak màggal ku la ko ëppale Sëñ Tuubaa bu ko def morom moo la raw. Bi ci des tam mooy booy ñëw ci sëb sëriñ itam da ngay fexe ba ŋàbb dara. Gis nga boo ŋàbbee sa addiye baax na, boo ŋàbbee sa parfum sax boo ñëwee. Firnde li rek mooy xoolal lii ma yor tey sikki la, defe naa loolu lu tolloog 6 bitel mi ngi fii wala lu ko ëpp sax laay wax, ab lim la. Sikki bi daayira bi nga xam ne moo nekk Brésil, wala daayira bi nga xamante ne bi daayira bi nga xamante ni ñoo nekk Argentine, muy Serigne Assane Baye Fall, ñoom xam naa ñu ngi may dégg di ay jàmbaar nag, ñoom ñoo barkeeloo biteelu sikki yi. At mu jot nag dañ koy def, ndax daaw indi woon nañ fi sikki yu baree baree bari, ma indi leen ko ci barab bi. Ren itam ñu fàgguwaat sikki yi ngir ñu defal leen ko ci barab bi, muy daayira bi nga xam ne mooy daayira maam Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Touba Argentine, te Serigne Assane Baye Fall jiite ko ak murid yi. Serigne baa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jottali nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Jëm xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Ñoom nag barab bi ñor na leen lool nag, barab bi ñor na leen, ndax lépp lu ñu xam ne barab bi yittewoo na ko rek danañ ko jéem a def. Di ziar bu baax na sëñ maam Cheikh itam, sëñ maam Cheikh moom Cheikh Chérif Assane ca Canada ak mbokki Baye Fall yi mu àndal liggéey bi, ndax gis nañ itam moket yi yëpp saa su nekk dañ koy yeesalaat di ko fi def. Di ziar bu baax mbokki taalibe bi nga xam ne saa su nekk itam ba ci waa ahlu tuxfatu itam ndeysaan parfum yi yëpp ñu ngi ko fi indi, ak mbooleem ñi nga xamante ni bii ñoo fiy ñëw par samedi bu jot di fi def am ngontu, muy daayira élèves yi, étudiants yi ak ñëpp. Di ziar bu baax mbokki taalibe yëpp. Waaye daal li ñu jubloo woon a xamle fii daal mooy fii la ku tedd ki sunu yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd. Tey ji njabootam gépp fi lañ nekk, la ko tàmbalee ci Cheikh Mour Moussa Fall ba ci Ngunda Caat ma saa bigee ba ci sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor ak mboolem njaboot gi yëpp itam ñoom ñëpp ñu ngi tëdd fii ci wetam tey. Kon daal barabu ziar baa ngi nii, barab maam Cheikh Ibrahima Fall baa ngi nii. Mbokki Baye Fall yi ñu ngi jël xéewal yi ak ñam yeeg café Touba yeeg ndox yeeg xéewal yëpp ngir indi ko fas yéene fee jox murid yi nga xam ñoo fi nekk di ziar, ndax nit ñëpp am nañ yéene ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ku teg sa tànk Touba la ngay sa xel njëkk a dem mooy dem ziar yi maam Cheikh, ndax Cheikh Ibrahima waxoon ne ku amul lu leen def ko ci barab boo fa déggee yow kenn waru la faa jiitu. Kon daal lii mooy li nga xamante ni moom lañ doon jëlal. Xam naa dañuy daal dugg gis ku mel ne Baye Amdi Mbodj wala Baye Ndiogou Ndiaye, ñoom su ko defee ñu wax ñu naka la ñuy dundee.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Li ñu leen ko waxee léegi rek, tàbbisi nañ ci biir barab bi, waaye fekk nañ Baye Fall yi ak soppe yi wëllëre yëpp ñi nga xam ne amuñu sago ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Saa bu tegee seen tànk Touba danañ fi ñëw ngir fas yéene rek ziar si. Gis ngeen bi nga xamante ne bii ñëw nañ, fekk nañ leen fii ci bunt bi, ñu sukk ñoom ñëpp ziar. Mboolem ñi nga xamante ne bi itam sëriñ bi moo leen fi yabal itam, Yàlla dogal na ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen fi yabal itam ñi ngi ci biir di saytu lu jëm ci addiye yi, ñoom ñëpp ndeysaan di ko taxaw bu baax a baax, ak tamit di taxaw organiser mbooloo mi itam. Di sant bu baax a tax mbokki police tamit ñi ngi fi ak mbokki sécurité bi yëpp di taxaw mbooloo mi ngir organiser leen, ndax xam nga fu mbooloo daje du neex a bàyyi noonu rek, ndax kenn ku ne foo jot mën ngaa toog wala foo jot mën ngaa sukk, te xëy na am na fu góor war a sukk, am na fu jigéen war a sukk. Kenn ku ci nekk boo ñëwee ñu jëmale la fi góor ñi war a nekk ak fi jigéen ñi war a nekk. Xam naa danañ dem léegi sëñ Amdi Mbodj ak Baye Ndiogou Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jëwriñ yi, ànd ak nag ñi ne ci biir, ndax xam ngeen ne saa bu ñu egsee ci waxtu wu toll nii ci bésu màggal gi, sëriñ bi day sàkkaat yeneen ni jëwriñ ak yeneen ni Baye Fall dolliwaat ko ci équipe bi nga xam ñoo ne fii ngir ñu jàpp leen ci liggéey bi, ndax liggéey bi du yomb. Su ko defee nag ñooñu nag ñoo ne ci biir di saytu wàllum addiye yi, ndax bàyyi leen xel bu baax ne lii fii ñëw muy addiye ji ñuy def fii ci ki fi nekkal ku tedd ki Sëriñ Touba la dem lay dem. Lii Cheikh Ibra ko waxoon bu yàgg, mas naa leen ko wax ay yoon yoon. Cheikh Ibra dafa waxoon ne ko danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Loolu mooy lii lu ngeen fi gis ñu di ko fi joxe ci barab bi, suñ màggalee ba noppi lim bi muy toll dana ëpp ay millions ñu takk yóbbu ki fi nekkal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, muy addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall ji nga xam mooy bàyyi ko ci barabam di dem ci ku tedd ki di Cheikh Mouhamadou Mountakha. Loolu nag Cheikh Ibra ko waxoon ku tedd ki, koro ba mu ko waxee ñëpp dañ ne loolu kenn mësu koo dégg ci kaw suuf, waaye jëf jaa ngi nii tey, danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Loolu mooy lii ngeen di gis muy ñu koy dajale ci biir, ñu di ko indi ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom li ma koy waxee nag, murid yi itam am yéene nag lu ñu am rek indi. Waaw, sànni yi dañ koy bàyyi, dañ koy bañ, ndax fii ay verre la, sànni wóorul.
Su ko defee kon am na defukaay yoo xam ne da ngay ñëw def bi ci des sànni itam mënta nekk parce que mbooloo ngi ci biir toog, boo sànnee mu dal kenn du gën. Kon mel na ne am na ay pax yuñ ko yettal yoo xam ne boo fa dugalee dara mën naa jàll. Loolu itam nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Bu ci des itam mooy lii ay sikki la, wax naa ko léegi, ay parfum sikki la yoo xam ne ay murid yu nekk Argentine ñoo koy barkeeloo. Sikki yi nag dañu moom képp koo xam ne yaa ngi ñëw, maanaam di ñëw ci barab bi, loo ci man nag na nga ko indi ngir ñu def ko ci barab bi. Loolu moom surtout nag yu baax yi nga xam ne original la, nga xam ne ñëpp xam nañ ne yi sikki yu mucc ayib la, su ko defee muy ñëw ci barab bi ndax lii moo ciy dem. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon képp koom yaa ngi ziar si, boo mënoon jël sa benn butéelu sikki wala sa ñaar wala nga yor sa addiya, ndax tamit fii fu mel nii kenn du fi ñëwee ak ay loxoy neen, déedéet. Ndax Cheikh Ibra Fall neewoon na fu ñuy defati di leen def ndax ëllëg ku jël ngeen jël. Kon te fii dañ fiy def, ndax boo liggéey loo fi def dañ la koy fay. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee ñu dem xool Sëñ Amdi Mbodj, xool tamit sécurité bi, ñu leeralal ñu naka la ñuy taxawoo ziar bi fii ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall.
Man mii maa jiite mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ñoo yore sécurité bi ci mbaax ak sëriñ bi rek, ak it lépp it ci mbaax ak sëriñ Amdi Mbodj, ndax lépp ci moom la jaare. Ndax li nga wax léegi nii rek, sëriñ bi moom lépp lu muy def rek day wut jëwriñ ji mu jiital. Sëriñ Amdi mi fi nekk nag nga xam ne moo jëwriñu barab bi, moom moo ñu tànn, sëriñ bi jaar rek ci moom mu teg ñu fi di jëwriñ ji ba jëwriñ nag, waaw, uuf ñëpp. Te it dimbali ñu sëriñ bi, dimbali ñu dimbali goo xam ne saa bu nu xëyee saa su ne mu ngi ñuy sol loo xam ne nekku ci suñu jëmm yi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, dañuy liggéey liggéey boo xam ne leer nañ ne du suñuy jëmm ñun, du suñu kàttan, sëriñ bi rek moo nekk ci ñun di ñu liggéey loo. Man Yàlla ni ko Yàlla fayal barke maqaamaam yu tedd yi. Ndax li nga wax nii rek, liggéeyal ko yombul, toll ni maam Cheikh Ibrahima liggéeyal ko yombul. Bon lépp loo ko liggéeyal rek mu tegu ci yoon, xamal ne sëriñ bi la wante du yow. Loolu nag ñu ngi ko ci gërëm di ko sant.
Ne barab bi moom ni ñu ko bëggee, ni ko borom bëggee rek mooy ay teggin. Fii la tàmbalee, fii la yem. Di ñaan ñi nga xam ne ñoo di fi ñëw ñu dimbali ñu ci teggin yi.
Nañ ci néew lool, ndax gis nañ ci ñeneen ñoo xam ne xëy na ràññeewuñ leen ci liggéey bi ci ay jamono.
Ci seddal bi waxtu wu ne ñu ngi fi, suñu mbokki murid la yoo xam ne daanaka ñoo bokk dëkk bi, ndax waxtaan su ne ñu ngi fi di seddal ci biir barab bi, moo tax mu waaw.
Dañuy raxaloo ci biir mbooloo mi te ziar taxu leen a jug, leneen moo leen tax a jóg.
Waaw, loolu moom du fi ñàkk, dañ leen fi gis toujours, waaye nag Yàlla nga ñu ci dimbali ba amuñu ci benn problème. Yàlla nga ñu ci dimbali bu baax. Ñu di fi sikkere ca bàyyi bu nit ñi demee bay siyaare ba nga xam ne bii barab bi da xam barab bi moom dafa diggante bi dafa yaatu, dafa yaatu. Bu ñu fi bëggee jéeg sikkar di fi def sikurulaa dafa diis ba nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee rek duñu ko attan, dinañu def loo xam ne duñu ko tey. Looloo tax ñu sàkku ñuy dem fii, ndax fee xaw naa yaatu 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 boobu nga xam ne bu fekkee dem nga ba nga xam ne sa sago àndutoo sa sago, mën ngaa daan fee doo daal doo gaañ kenn, waaye bu dee fii mën ngaa toj weer wala nga gaañ bi. Loolu moo tax ñu dem ko, waaye du leneen. Ñu dimbaliñ ci te xam ne ay murit dañu comme ñoom, te it lu baax la lu ñu bëgg, ndax sëñ bi ak dal ba ñu mën a siyaare ni ñu bëgg siyaare. Waaye kat am na noo xam ne bu ñu defee ñi nga xam ne bi ñoom dañu fi gëj, te bu ñu fi dikkee sëñ bi rek moo leen ñor, bu ñu mën a toog sax ba siyaare. Loolu bëgg nañ ñu dimbali ci. Sant murit yi rek te xam ne bëgg gi rek moo waral loolu sax, la du leneen. Murit yi moom dañoo bëgg ba nga xam ne bii dinañu def loo xam ne du seen sago, moom rek moom mu tax. Waaye nag lépp ak bëgg la, bëgg rek moo ko waral. Ñun ñëpp da ci am ñoo xam ne dañoo bëgg sëñ ba nga xam ne mënuñoo ànduñu seen sago daal. Di ñuy def dinañu ko def, waaye du ñu ànd ak seen sago ba di ko mën a def. Day il faut dañu moom daal dañuy am daal lu ñu manqué. Bu ñu gisee sëñ dootu xam lu ñuy def. Loolu rek la, waaye du leen bëgg gi rek nag moo ko waral. Loolu tax ñu di leen ñaanal saa borom Yàlla yal nañu dimbali ba ñuy mën a ànd ak suñu tey
Di sant bu baax mbokk yi, lii mooy li ñu leen doon jëlal fii ci barab maam Cheikh Ibrahima Fall.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ما ينمى الحبس والسفر.